Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bii fii la tàmbalee. Ku ñuy wax Suhayb, yàlla na ko Yàlla gërëm, moo jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne gaa yi nga xam ne ñooy gaa yi aljana, ginnaaw bu ñu tàbbee ca bërëb boobu di aljana, suñu borom daf leen di laaj ne leen: ndax bëggoo leen ma dolli leen dara? Ñu wax ko ne ko: yow ndax dangaa leeralu suñu kanam yi, mooy dafa leen ay leer ci seen kanam yi, moom ñoom niti àjjana yi, ndax danga ñoo dugalul ci aljana ak ya fa nekk ci xewal yépp, ndax danga ñoo musalul ci sawara, di ko wax ne maanaam xewal yi nga xam te moom la leen defal yépp. Suñu borom nag subhanahu wa taala, ginnaaw bi limee yooyu yépp, mu wuññi kiiraay gi nga xamante ni moo doxoon digganteem ak jaam yooyu, muy ñooñu nekk aljana. Ñu gis taaram ba, muy loo xamante ni daanaka masuñoo gis lu rafetee noonu. Ginnaaw bi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di jàng aaya bi: alladina ahsanul xusna wa ziyaada. Gaa yi nga xam ne dañoo rafetal ci ay jëf, ñeen leen yool bu kawe bu rafet ak ndolleen. Kon ndolleen gi mooy gis-gis suñu borom. Loolu imaam Muslim moo ko indi ci saxiixam bi, mu ci tolloog limub 181. D'après Suhayb, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: lorsque les gens du paradis vont rentrer dans le paradis, Allah va dire: voulez-vous que je vous rajoute quelque chose? Ils vont dire: n'as-tu pas blanchi nos visages? Ne nous as-tu pas fait rentrer dans le paradis? Et tu nous as sauvés du feu? Alors il va lever le voile et il ne leur a pas été donné une chose qui est plus aimée que de regarder son Seigneur. Puis le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, récita donc le verset Alladhina ahsanul husna wa ziyada, qui veut dire quoi? Pour ceux qui ont agi en bienfaisance, il y a la belle récompense et un rajout. Suratul Yunus numéro 10, donc verset 26, rapporté par l'imam Muslim dans son sahih numéro 181. Kon loolu di lu am solo, muy wanente rek suñu borom li mu wax ci aaya boobu, mooy ñi nga xam te ne dañoo jëf-jëf ci rafet, ñeel na leen ak fay, mooy yool bu rëy, waaye itam ak ndolleen. Ndolleen gi nag mooy gis ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu lu kawe kawe la, ndax ki bind moo dàq yi mu bind, te yi nekk aljana ak yooyu noonu yëpp suñu borom moo leen bind. Kon aji bind ji moo dàq yi mu bind ñëpp. Ñoom sax gis nga ci waxin bi dañoo jàppoon ne maanaam lañ nekkee aljana ak ya fa nekk yëpp ak yeniy dund noonu neex na neexit woo xam te ni xëy na mënuñoo am lu ko raw, waaye suñu borom ba mu leen murilee jëmmam ja, day mel daanaka dañoo xaw a fàtte sax xewal yeen nekkoon ngir rafetaayu jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Loolu nag lu kawe kawe la, ñaan sama borom defal ñu ko te defal ko mboolem jullit yëpp. Képp koo xam te ne tam yaa ngi topp xadis yi, boo demee Telegram bind xadis en wolof et français wala ci YouTube, incha allah da nga fa fekk yéen fa dajale. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.